أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله الله لجميع العالمين رحمة، وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw buñ sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam, nga xam ne koo ko jox rek ñaanal nga ko, waaye koo ko joxit yéene nga ko jàmm, waaye koo ko joxit yéene nga ko Yàlla may ko shahaadatu daarayni, mooy texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Nuyoo boobu nag la ñuy yëkkati tibbee ko ci suñu xol, jaarale ko ci suñuy ñaari loxo, jaarale maanaa di ko yot mboolem jullit rek, rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi déglu rajo Diine ji FM 99.3. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu ngi lay jagleel nuyoo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu mel ni nag nuyoo boobu dañ ciy xaasal almuqimu bi hadihi al idaa alaalimu shahir almujahidu fi sabilillah alcheikh Mouhamadul Hadi Niass Ibnu Haaji Ahmadu Niass Ibnu alxalif alxaaji Muhammad Ibnu alxaaji Abdallahi Niass radiallahu anhum. Di ko ñaanal Yàlla yokk fanam, waaye Yàlla yokk wéram, Yàlla gën a yokk taxawaayam. Lii mu sémbu ci lislaam, yal na Yàlla woyofalal ko ko lool te yombalal ko ko lool, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi. Di ñaanal mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci rajo Diine ji FM, Cheikh Ahmad Thiam, macha allah, ak mboolem rek koo xam ne mu ngi ci biir rajo bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, waaye di sàkku ci yow it ñaan. Mu mel ni rek ñu dellu si seen émission bii nga xam ne ñu ngi koy amal ajjuma bu nekk, tuddee ko leeru diine ji, di ci ànd ak yéen ci waxtu wi ajjuma bu nekk, ngeen di ko topp ci rajo Diine ji FM 99.3, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci site Nguer TV, ñu si ànd ak professeur Omar Samb. Kenn ku nekk di ko topp, ñu ngi lay ñaanal Yàlla waxtu wu nekk ak heure bu nekk, Yàlla may ñu kàttan ñun ñu koy def, waaye Yàlla it maye kàttan ak ndimbal ak ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu. Mu mel ni rek dañ ko daan defee mooy wax heure bu nekk dañuy tànn lenn ci li nga xam ne mooy aju ci jaamu Yàlla ak cam si, ndax bu fekkee dañoo wax ne fiqhul ibaadaat mooy mbooleem loo xam ne rek aju na ci wàllu jaamu Yàlla. Mu mel ni émission bi passé ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci lu aju ci wàllu imaan, comme niñ ko waxee woon, mu nekk lu am solo, nekk loo xam ne nit mënul nekk, mënuñ ko tuddee jullit lu dul imaan nekk ci xolam. Amul benn arkaan bu mën a def ci lislaam ñu wérlu arkaan boobu, mooy ponk boobu, lu dul al imaan dafa nekk ci xolam. Imaan googu nag lañu ca waxoon, fa tabaarakallaahu, mel na ni alhamdulillah, Yàlla Yàlla maye dégg ak topp. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lu ñu tuddee at tahaara, maanaam at tuhru, lu ñu tuddee laab.
Foofa nag ñi nekk ko fa ci beneen ba tegu ci 2015 ba loolu mu ngi tombé na date bi di la 14 ci mois de juillet ci 2015 bi.
Laab nag lu ama am solo la. Waaye bu ñu waxee laab rek mooy an nazafa wan nazaha wan naqaa wal baraa wal xuluusu min al adnas.
Ci 2016 ba moo ngeen tombé woon 2 fan Ci mois de juillet ci 2016.
Su fekkee ne dañoo wax ne
Waaye itam ñu ngi koy defaat ci 2017
at taxaara, suñ ko waxee bi maana luga, bi maana al lugawiya, Mooy li ñu tuddee rek set.
ci mois de juillet bi ci 2017 bi. Ci 2018 bi mi ngi tombé woon 17 fan ci mois de juillet, mois de juin bi ba tey ci
Set, maanaam mboolem àddina si, mboolem tilim tilim yi nga xam ne day nekk ci jaam bi, jaam bi sell ci loolu.
ci 2019 bi mi ngi tombé nag benn fan ci mois de juin
Ndax buñ ne at taxaara rek itlaaq nit jëmmam dana laab, waaye fekk mënta laab laabu julli.
2020 bi nag moom jotuñ koo def ndax moo tombé woon feebar bi nga xam ne moo gàllankoor feebaru corona bi moo taxoon 2021 bi nag incha allah rabbi ñu ngi ci waaj tawee.
Barabam dana laab, Bu ko defee yéreem dana laab, yooyu yëpp dafay dugg ci biir laab. Waaye yooyu yëpp boo ko xoolee, ñoom ñëpp laab ak julli daf leen tënk yóbbaale.
Fi ne commencé màggal guddi Laylatul Qadr gi daal 2008 la ba ci
Ndax nit ki sa jëmm bu laabee, soo laabee laabu julli, kon bu baa sa jëmm laab na.
2019.
Soo taxawee ci barab it, barab ba laab laabu julli, kon barab ba laab na, sa yére yi noonu demeet ba mu jeex.
Waaw, ba ci 2019. Loolu yëpp Yàlla dimbali ñu ngi koy màggal. Dañ koy defee nag mooy jàng alxuraan. Bañ ko commencé ba bisu tey bi daal alxuraan lañ fay jàng ci bëccëg bi, ci guddi gi itam ñu jàng fi alxuraan.
Kon nag bu ko defee laab daal mooy li nga xam ne mooy li war ab jullit.
Bëccëg bi nag biñ ñëwee fii Kaffrine, sëñ Maxtaar Sall moom ak daaraam dinañu ñëw xëy fi ñu ñëw yendu fi jàng fi juróomi kaamil wala lu ko ëpp.
Nit dafa war a set. Nit dafa war a laab. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na sax ne at-tuhuur shatrul iman. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne laab sax dafa nekk loo xam ne dégg nga genn wàll ci al iman, mooy iman gi ñoon waxtaanee semaine bee ñu génn.
Ñeneen ñi nga xam ne dem ko jàng ñu def ay dog. Buñ toogee nag ba ci guddi ga nag ci ba minuit jot wala bañ reer, ci la ñuy commencé nag jàng alxuraan. Ba ñu waxee ne xëdd jot na, ñu xëddee nag dal di ñaan lante tàggoo.
Kon dëgg dëgg ndeke laab kon lu am solo la ci nit ki.
Li ëpp bëri sax buñ xëddee ba pare balaa ñuy tasaaroo danañ fa wasifa.
Bu ko defee nag,
Waaw, Yàlla dogal na xat mi nga xam ne moo ci mujj ci 2019 bi ci la tombé ñu muur ay satu sax keroog moo tombé nag googu.
comme niñ ko waxee léegi, Yàlla wax na ci alquran sax ne
Kon daal lii mooy jaar jaar biñ commencé guddi Laylatul Qadr gi di ko màggal ak léegi daal noonu la tëddee.
laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatataxaru wallahu yuhibbul mutatahirin.
Li sababoon nag ñi sos ko, booba dañ daan jógee rek ci kër ga di dem ci jumaa ja di fa fekk waa dëkk ba, ñi di ko bokk ak ñoom di ko fa màggale, ñi siikar ñun ñi toog di déglu, waaye itam ànd ci ak ñoom.
Kon Yàlla tudd na ko ci alquran. Yàlla daal nee na moom Yàlla bëgg na ñi nga xam ne ñi ngi laab. Kon Yàlla ku Yàlla boole lixtibaar la xalal la ci ñi bëgg.
Ba maa ngi fàttaliku suñ mbokk mu baax ma sax Rahimahullah Isaaxa Kebe, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko ak suñu way jiitu yi.
Pexe moo mën a def ba bokk ca ñooñu, kenn ku nekk war nga koo fexe. Pexe mooma nag pexem laab ci la bokk. Kon daal ab jullit dafa war a laab, ab jullit dafa war a set.
Buñ demaan bay jeexal sax daan nañu jox kàddu. Nee nañ ca waxee man daaw ma nangoo jël kàddu boobu Isaaxa laa daan bàyyi rek moo daan wax ci ngëneelu guddi gi, waaye itam gërëm ñi nga xam ne ñoo fa doon teew.
Set ga nag moo xam mu tënku ci yaramam wala mu tënku ci dégg nga palaasu julleekaayam wala mu tënku ci palaasu tëddkaayam wala mu tënku ci palaasu toogukaayam yépp.
Waaw, loolu nag bañ ca nekkee ba nga xam ne atam 2008 bi ñëw na, ci laa ñëw ci kër gi fa tombeek moo taala moom ak Ablaye Samb ñu ñëw seen xalaw xàgg na, ñu ñëw ma ne comme de ñoom dikk nañ, Te tubaarkàlla ñun alxuraan Yàlla bëggloo ñu ko, kon daal nañ bokk rek fii ci ruq si defee ko fi.
Ab jullit daal fépp fu mën a nekk rek dafa war a taqoo ak lu ñuy tuddee at taxaara, mooy laab. Taxaara boobu nag ñu bëgg a tënk tey waxtaanee ko ci ay point,
Kon daal loolu moo sabab biir fa.
ndax dafa am lu ñuy tuddee
Waaw, kon nag yal na Yàlla xàggal te nangul ñu ko barakatu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
dégg nga ci sharia taxaaratul maanawiya, am na lu ñu tuddee it taxaaratul hissiya. Bi mu njëkk a jàngale nag mooy taxaaratul maanawiya. Lan mooy taxaaratul maanawiya? Ñu ne boobaa taxaaratul maanawiya mooy laab ci ay cër, laab ci xol, ci mboolem tilim tilimi bàkkaar yi. Kon ndeke cër danay tilim ci def bàkkaar, waaye xolit ndeke dafay tilim ci def bàkkaar. Lépp loo mën a moytu say cër, bul sa sàcc bu dee loxo la, tànk bul dox ci lu Yàlla gërëmut, bët bul xool ci lu Yàlla gërëmut, ndax qulil muminina yaxuddu min absaarihim. Waaye làmmiñ bul wax lu Yàlla gërëmut, waaye noppit bul dégg lu Yàlla gërëmut, biir it bul ci dugal lu Yàlla gërëmut. Kon yii yépp boo ko xoolee cër la ci cëru jaam bi. Waaye nag cër yooyu yépp danga leen a war a setal, laabal leen ci ñu def bàkkaar. Xolit dafa nekk loo xam ne mooy këru Yàlla ci nit ki, ndax Yàlla wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Jaam bi ànd ak xolam, man Yàlla maa ko gën a jege sax xolam, te xol mooy néegu Yàlla, ci la Yàlla di dëkk. Moo tax suñ la laajee néegu Yàlla ci jaam bi, neel mooy xol. Xol bu sellee rek jaam bi lépp lu mën a defati rek dafay sell. Kon xol boobu it war ngaa fexe ba mën koo setal, mën koo laabal ci mbooleem loo xam ne bàkkaar la. Lii la ñuy tuddee taxaaratul maanawiya. Am na lu ñuy tuddee it taxaaratul xisiya. Taxaaratul xisiya daal mooy lépp loo xam ne mooy laab gi lay yóbbee, mooy gi fuqahaa yi di jàngale nit ki mën a julli. Nit ki daal su laabee laabu mën a julli, loolu la ñuy tuddee taxaaratul xisiya. Nit ki daal yéreem laab na, yaramam laab na, Makkaan bi muy jullee laab na. Bu ko defee kon am na taxaaratul hisiya, mboolem xeeti ibaadaat yi rek mën na koo def ci laab googe. Bu ko defee nag laab googu ñu wax dafa tënku ci ñaari xaaj. Taxaara googu ñuy wax dafa tënku ci ñaari xaaj. Ñaari xaaj ya, benn ba moo la ñuy tuddee taxaaratul xadas, beneen ba moom la ñuy tuddee taxaaratul xabas. Ñu ko daan firee nag ne taxaaratul xadas mooy laab ci tojle, mooy koo xam ne carrément dafa tojle. Am na it lu ñuy tuddee taxaaratul xabas, mooy koo xam ne benn yéreem moo am sobe, wala jëmmam moo am sobe, wala makkaan bi muy jullee moo am sobe. Yooyu noonu yëpp dafay nekk loo xam ne maanaam nekkul yow benn sa jëmm moo laabut wala sa yére moo laabut. Loolu nag boobaa dañ koy tuddee taxaaratul xabas. Benn bu nekk nag dafa tënku ci ay xaaj. Taxaaratul xadas bi njëkk jàngale mooy li ñu tuddee tojle. Waa ji dafa jàppoon laaboon lool, benn dafa yëg lu génn ci moom, wala benn dafa booloo ak soxnaam. Yii yépp taxaaratul xadas lañ koy tuddee. Bu ko defee nag waa ji kii dafa tojle, njàpp la yàqu na. Moo tax borom Laxdari doon jàngale ak taxaaratul xismaani, taxaaratul xadasi wa taxaaratul xabasi. Waaye nag mu ne woon wala yasixu al jamii illa bil maa i taahiri al mutahiri. Bu ko defee nag loolu dañ ko jàng ca kanam, ndox ma nga xam ne mooy waral ñu mën a laab, ban genre ndox ko man incha allahu rabbi dina ñëw ca kanam. Waaye li ñu yëkkati tey rek mooy dëgg-dëgg laab, lan mooy laab. Kon taxaara googu ma wax ñaar la, mooy taxaaratul xabas ak taxaaratul xadas, mooy laab ci tojle ak laab ci sobe. Waa ji daal dafa tojle, wala benn yéreem bu dee xabas la, yéreem moo tax sobe wala jëmmam moo tax sobe. Mu ne nag bi mu njëkk a jàngale mooy taxaaratul xadas, mooy koo xam ne dafa tojle, dafa tënku ci ñetti xaaj. Am na xaaj bu ñuy tuddee toj mu mag. Booba nag su amee lu mel ni ki ku jaxasoo ak soxnaam, kooku moom faw laa budd rek mu daldi dem jàpp, dem sangu ci lu ñu tuddee sangul farata. Am na it lu ñu tuddee ci taxaaratul xadas toj mu ndaw. Toj mu ndaw nag bu ko defee moom lu ñuy tuddee mooy waral njàpp lañ koy tuddee. Benn waa ji dafa jàppoon toog ba mu yàgg mu ngalawal, bu ko defee yooyu yëpp dañ koy tuddee toj mu ndaw. Bu ko defee day daal dem jàpp jiwaar rek, bu ko defee ñëw jaamu Yàlla gi mu bëggoon a def ci njàpp loolu ci lab googee mu mën kaa defee ci jooju leen jàpp. Bu ko defee nag ñaar yooyu ñu tënk yépp am na lu leen mën a remplacer, mooy toj mu mag ak toj mu mag, toj mu ndaw. Su fekkee ne am nga ngàntal dem sangu, wala am nga ngàntal li ñu tuddee jàpp, comme ni ñu ko jàngee ci téere fuqahaa yi, waa ji kat jaxasoo na ak soxnaam, waaye xëy na amul ndox te amut ay alaat yu mën a def, wala ndox ma dafa sedd, am ngàntal sangu yu mel noonu ba mu jeex, ni ñu ko jàngee ci téere fuqahaa yi, waaye julli jot na, kon dañ koy wax rek mu tiim ca waxtu woowu julli ànd ak sobe soosu, ndax dab waxtu kat dëgg-dëgg moo gën dab laab ci nuñ koy tënkee ci téere fuqahaa yi. Kon bu ko defee kooku am na ngàntal li ñuy tuddee laal ndox ma. Wala benn waajakat dafa tojle, waaye ba mu tojlee dafa jàppoon yëg ne ngelawal na, wala jàpp yëg ne laal na sàkkaraam. Bu ko defee ba mu toog rek bëgg laab, amul ndox mum laabee, kon boobaa na ko remplacer it nañ ko waxee mooy tiim, ndax dab waxtu it ba tey moo gën dab laab. Kon ñoom ñaar ñi ñu tudd mooy toj mu mag ak toj mu ndaw yépp lenn mën na leen a remplacer, moo li ñu tuddee at-tayammum. Danañ ko jàng ci ca kanam ak kanam incha allah. Bu ko defee it taxaaratul xabas, comme jàngale na taxaaratul xadas ci toj mu mag ak toj mu ndaw ak la leen remplacer, faw mu leeral it li ñu tuddee taxaaratul xabas. Taxaaratul xabas nag moom it ñetti yëf la.
Ndax boo demee ci Laxdari yi daf lay jàngal sax, am na fu muy jàngale mu ne ida taayyanati najasatu xusila mahalluha fa in intabasat xusila thawbu kullu, waaye wa man sakka fi asaabati najasati nadaxa wa in asaabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadaxa alayhi. Bu ko defee dafa waxoon ne képp koo xam ne sobe ràññeeku na ci yow, xam nga fi sobe sa taq, kon demal nga raxas sobe sa rek. Moom la njëkk a tudd ci taxaaratul xabas. Kon ci ñetti xaaj yi nga xam ne moom it ci la xaajalikoo, mooy sobe soo xam ne dañ koy raxas, wala sobe soo xam ne dañ koy wis, wala sobe soo xam ne dañuy ñëw rek masaa ko mu dem. Bu fekkee ne yow xam nga fi la sobe ci taq, demal nga raxas digg boobu, waaye lënt na, xamoo fi mu taq ci yére bi, xamoo fi mu la taq, demal nga raxas yére ba yépp. Bu fekkee ne sobe si daf laa taq ci sa yaram nga gis ko, jëlal ndox masaa ci kawam mu dëñ. Waaye nag bu fekkee nag la ngay sikki sàkka mooy sobe si jot na ma, moom nga sikki sàkka, kon bu baax dañ lay wax rek ne wisal fa nga yaakaar ne fa la sobe si jot rek te nga daal di dem. Kon moom taxaaratul xabas si ñett yi la tënku, mooy lu ñu tuddee alxuslu, mooy raxas, wa masun wala lu ñuy masaa, wana dahun wala mu nekk loo xam ne lu ñuy wis la. Kon taxaaratul xabas ak taxaaratul xadas lii moo leen tàqale ñoom ñaar, kenn ku nekk ak ñett ya nga àndal. Bu ko defee nag masalaam ñaareel mi ci laab mooy sàrt yi nga xam ne mooy war ci nit ki laab, nit ki war a laab. Ndax laabkat dafa am ci koo xam ne moom lañu waral ci moom ne yow mii dangaa war a laab. Sàrt yooyu nag suñ koy tënk fukk la. Fukk yooyu benn bu nekk dañ la ko tuddal, tàqalil la ko, benn bu nekk nga xam noo koy jëfandikoo. Ba ca njëkk nga xam ne su ko nit ki defee rek war na ci moom muy laab waxtu wu nekk, mooy al islaamu. Ndax al islaam soo ko xasee def dugg nga ci lislaam, te kat lislaam kat dafa bëgg set, addiinu nasiifa. Bu ko defee nag soo duggee ci lislaam julli daf lay daal di war. Moo tax kon ki nga xam ne yéeféer la, kon bu baa julli waru ko, donte ka am na ñu wax ne xitaabu laay bi yéeféer yi duggaale nañ ci. Waaye xam nga ab yéeféer te innamal musrikuuna najisun, ku ànd ak sobe kay wax dëgg Yàlla nag tere nañ la nga julli. Kon innamal musrikuuna najisun, ab jullit koo xam ne du ab jullit ab yéeféer nga, julli wàcc na la ndax yaa ngi ci sobe sa ba léegi. Donte ka am na ñoo wax ne xitaabullaahi bi dégg nga kéeféer yi ci lañ bokk, ndax yéeféer duñ leen bugalee dara, leen dara lañ leen bugalee rek mooy ñàkk julli. Maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, ba mu jeex ila axiri aaya. Kon nag képp koo xam ne tuub nga dugg ci lislaam, kon war na la nga war a taqoo laab. Kon laab lu ama am doole la. Bu ko defee it moo tax li tax ab yéeféer laab waru ko, si boo tënkoo ci ñu wax ne xitaabu laay bi ay yéeféer yi bokkuñ ci, mooy nit bu murtadee, bu fekkoon ne dafa nekk jullit murtad, su duggaatee ci lislaam lam yalzumuhu qadaa ma faatahu min as-salawaati fii diddatihi. Doon tekk imaamu Shaafi am na ci indi na ci wuutee, am na ci wuutee ak gaay. Kon bu ko defee daal dëgg-dëgg nit daal su fekkee ne dafa jébbalu laab war na ko, waaye kon bu fekkee jébbaluwut laab waru ko, ndax dafa bokk ci innamal mushrikuuna najisun, ba léegi yéeféer gam doonoon ma nga ca. Ñaareel ba ca topp bokk na ca mooy ki ñu sant laab mooy na jot woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay ku ko jotagul kay wax dëgg Yàlla lislaam santagul la dara, ndax Yàlla dafa jox yonent bi leetar, mooy risaala la ko jox, ne ko risaala bii woote ci. Waaye nag képp ku la dégg kooko war na ci moom mu topp la, waaye képp ku ko déggut risaala boobu kooka waragut ci moom mu topp la, ndax woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko jotagul mën a goo dugg ci lislaam. Kon sàrt la ci nit ki ñu togg ko laab mu mën a laab, bokk na ca Mu jot buluuxu daawati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jot woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yii képp koo xam ne mu ngi ci, waral nañ ci moom mu laab. Ñaareel ba ca topp ca sàtta ya, wax naa la bu njëkk bi. Ñaareel ba ca topp ca sàtta ya mooy kañuy sant laab mu mën a laab, mooy al aqlu, al aqil, mooy koo xam ne na am xel. Kon bu fekkoon ne kon kay dof day génn. Ki am xel lañ sant mu laab, ki amul xel kay est-ce que xam na ni ñuy laabee? Kon dof laab daf koy daal di wàcc. Wala koo xam ne dafa xëm, moom it laab daf koy daal di wàcc. Ñii ñëpp bu fekkee ne yii daf leen a gàllankoor, ab dof la woon, waa ji dafa dof, bu ko defee kenn dootu ko lixtibaar ci xita ci takliifu ci takaalif yi nga xam ne Yàlla waral na ko ci ñun, ndax amatul anut xelam. Hakada ba tey koo xam ne al mughma la, koo xam ne dafa xëm, kooku ba tey bokkutu ci takaalif yi, ndari mu xiqi. Moo tax nit bu dofoon junney xatit su paree moom ay julleem du ca fay dara. Bu ko defee it ki nga xam ne dafa xëm su ximmalikoo fekk waxtu woo jeexagul, moom it dafay dem daal di laabi, daal di dem defi la ko Yàlla sant. Su fekkee ni it maanaam fekk na waxtu woo génn it, bu ko defee dafa koy def istidraak, daal di ko dabaatal, waaye nag waris bàkkaar di ko ca dal. Kon bu ko defee daal yii bu fekkee dafa gàllankoor nit ki, kii kenn sant ko mu daal di laab. Ñetteel ba mooy asakraan, mooy koo xam ne dafa màndi. Bu fekkee ne koo xam ne dafa màndi la mu fa innaha la tasqutu anhu, ki màndi nag moom laab du ko war, ndax Yàlla dafa xaraamal màndi. Bu fekkee ne nit ki dafa màndi, su fekkee ne waxtu ba muy màndi waxtu julli jot na waaye mënta julli, su xiqee dafay daldi fay julli yooyu. Bu fekkee ne dafa màndi woon ci loo xam ne lu xaraam la, dafay fay julli ya ànd ak bàkkaar. Bu fekkee ne it lu dagan la, dafay fay julli ya waris bàkkaar di ko ca fekk, ndax dafa naanoon loo xam ne lu dagan la. Lii mooy ñaareel ba ca sarta ya. Ñetteel ba nag mooy koo xam ne albuluuxu, mooy koo xam ne dafa baalix. Lii tegtale baalix nag ci nit ki dafa tënku ci juróomi mbir. Juróomi mbir yooya ba ca njëkk mooy al ixtilaam, mooy nit ki na gént. Koo xam ne bu tëddee guddi gént ba toll ci jaxasoog jigéen ba yëg ne moom am na lum génne, ba bu xëyee gis tubooyam tooy, kooku kat dëgg-dëgg fa tabaarakallaahu jot na Yàlla commencé na koo taklif, jot na mu julli, jot na mu woor, jot na mu aj makka, jot na mu joxe azaka. Bokk na ci lay tegtale al buluuxu mooy al inbaatu, mooy koo xam ne benn sax na karawu naq wala mu sax karaw yu poqutaan ak mboolem màndarga yi nga xam ne danañ ko koy xamee. Yii nag saa boo ko gisee si nit ki rek, mboolem takaalif yi kat da koy daldi gàccu ci ndoddam. Wala jigéen la, jot naa gis mbërëg wala jot naa ëmb, bu boobaa kon julli war na ko, mboolem luy war ab jullit war na ko. Kon boobaa dafay daldi mën a dem commencé di def, di laab, di jàpp, di sangu ak mboolem loo xam ne rek war na ab jullit boo xam ne mu ngi koy def. Bu ko defee nag juróomi sàrt yii ma wax mooy juróomi sàrt yi nga xam ne su dajee ci nit ki rek dañ koy mën a lextibaar ne kii kat baalix na. Ba ko juróomeel mooy koo xam ne am na 15 at, donte ko borom xam-xam yi am na ñu wax 16 at, am na ñu wax loolu, am na ñu ne 15 at, am na ñu ne 16 at. Waaye bu mu ci rek su màndarga yi dajee ci moom dañuy mën a gëm ne kii kat dëgg-dëgg baalix na. Kon kii daal lépp luy war ab jullit ci mboolem xeeti ibaadaat yi daf koy daal di war. Moo tax xale bu nekkee xale julli waru ko, dañ koy jàngal julli. Waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jàngale na ko. Bu fekkee xale am na juróom benni at wala 7 at laa bëgg a wax, nañ ko jàngal julli. Su fekkee dem na ba am 10 at nag, nañ ko commencé di ko dóor muy julli, waaye dóoree nag mu door bu mu nekk dóor ji damu yax.
Kon lii mooy ñetteelu charte bi nga xam ne mooy tegtale nit ki waral nañ ci moom laab. Laab nag soo ko defee lu bari Yàlla daf lay aar, Yàlla daf lay musal. Moo tax soo laabee accident mën naa am Yàlla musal la ci, jafe-jafe mën naa am Yàlla musal la ci, te it Yàlla day umbi sa bunti wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na sax ne nit ki nga xam ne dafa jàpp toog di xaar julli ka annahu fi salaati, ngir dara jàpp laab. Kon laab dafa nekk loo xam ne lu baax la, soo koy def Yàlla daf lay dimbale, mbooleem xeeti balaa yi rek Yàlla mën na la cee musal. Kon laab lu ama am solo la. Ñeenteel ba ca sarta ya mooy irtifaahu dammul xaydi. Waa ji ndaw la soon soo xam ne dafa gisoon régal, waaye yëg ne ne la mu doon gis ba mu tere woon ko julli, tere woon ko oor, tere woon ko aj Màkka ak mboolem xeeti ibaadaat yi, tey tey loolu yëkkatiku na. Kon boobaa takkalif nañ ko mu laab tey tey, daal di dem def li ko lislaam digal. Wala mu nekk koo xam ne dafa nekkoon koo xam ne dafa amoon doom, bi mu amee doom deret jooju doon génn, yëg ne tey deret ja dagg na, na dem laabi. Bu ko defee dem def mboolem xeeti ibaadaat yi nga xam ne Yàlla digal na ko. Lii mooy ñeenteelu sarta ba. Juróomeel ba nag mooy bala ñoo takkalif ci yow laab mu war la dëgg du xulul waxti. Boobaa su waxtu wi duggee rek daf lay war nga dem laabi, soo laabutoon nga daldi dem joxe ji la la Yàlla digal. Juróom benneel ba mooy adamu naw mi. Moo tax képp koo xamante ni nelaw nga, soo yeewoo dañ lay wax demal nga jàpp. Boo demee ci borom asma yi sax tàqali ne ko ci ñaar: nawmun thaqilun yan, dégg nga, yanqudul wudu, nawmun xafifun yu, dégg nga, nudibal wudu. Mu ne bu fekkee ne nelaw la yoo xam ne nelaw yu diis la, boobaa dafay firi njàpp. Képp ku nelaw nelaw yu diis te fekk yaa ngi jàppoon, soo yeewoo da ngay dem nga daal di jàpp jiwaan njàpp lu bees tàq. Bu fekkee nag nelaw yu nelaw yooyof la, nelaw yooyof nag ñi ngi ko doon nattablee ci koo xam ne dafa nekk néegam di nelaw, waaye ku dugg ci néeg bi mu yëg la, loo fay jël mu yëg la, lu yëngu ci kër gi mu yëg la. Loolu nag la ñuy tuddee nawmun xafiif. Kooku moom dañoo sopp ci moom rek mu daal di jàpp, waaye njàpp waru ko. Kon nag bii mooy juróom-benneelu xaaj ba. Juróom-ñaareel ba mooy adamu nisiyaan, mooy nit ki na ñàkk a fàtte. Bu fekkee ne daal fàttaliku nga te ba lay fàttaliku man nga, waxtu wa dugg na, te yow bay waxtu wa dugg da ngaa fàtte, waaye ngaa dem ba ci yàgg rek Yàlla def ci sa xel mi ne ah yow waxtu wi jot na di, bu ko defee ci sens rek dafay daal di war nga dem daal di laab, bu ko defee def li la Yàlla digal. Kon yii ma tudd nii yépp su fekkee ne dajee na ci yow laab dafay war ci yow, su fekkee ne dajee gut ci yow nag laab war a gut ci yow. Képp ku yëg ne yii may tudd dajee na ci yow, xamal ne yow Yàlla dafa takkalif ci yow ngay laab. Képp koo xam ne dajee gut ci yow nag, xamal ne laab kat Yàlla takkalif gut ci yow, donte ko daal ku judd ci lislaam dangaa war a nekk koo xam ne ku war a takkoo laab nga ak koo mën a doon nag. Juróom-ñetteel ba mooy koo xam ne adamul ikraahi, mooy na nekk nit koo xam ne dañ koo bañ a forcer ci dara. Ah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman la alquran wax. Kon nit lépp luñ ko forcer, moo tax nit buñ ko forcer ne ko fasel sa jabar, su fasee fase ma du tàbbi. Su fekkee ne nit ki dafa waroon dem laabi war a jaamu Yàlla, ñu forcer ko ne ko soo ko deful ñu rey la, bu ko defee mën na koo def, te bu boobaa dégg nga dañuy jëfandikoo rek ci forcer gañ ko forcer, boobaa dara du ko ca war. Wala ñu tiim ko ci mbedd ne ko waxal nangam, soo ko deful dañ la dóor fii, say nawle yëpp di ko gis, ak mag ni nga xam ne noonu la amee kersa, mu daal di def loolee dara du ko ci war. Kon bu baax képp koo xam ne dañ koo forcer ci mbir, forcer googu ñu forcer ko ca, l'islam du ko ca togg dara nag ci lépp loo xam ne waroon na ko digganteem ak boromam. Moo tax kon adamul ikraah yi dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la ci li nga xamante ni moom mooy dégg nga ñàkk ci laab. Kon bu fekkee ne yow dañ laa forcer ci nga ñàkk a laab, ah laab ga wàcc gum na la ci diiru bañ lay forcer, waaye lañ lay forcer nag saa bu dajee ko rek laab ga dafay daal di war. Bokk na ci it koo xam ne dafa nelaw, Ndax sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne aaru fi al qalam ani thalatha, yëkkati nañ xalima ci ñett, mooy koo xam ne dafay nelaw, wala koo xam ne dof la, wala koo xam ne xale la. Bu ko defee ñii Yàlla daf leen jéggal la nga xam ne ngant la leen dal. Xale la takkalifa guñ ko, dof la amul xel, wala koo xam ne dafa nelaw fàtte, ndax kuy nelaw am toog ci xel. Bu ko defee yii yëpp dafay nekk ngant loo xam ne dafay waral nit ki boobaa làpp waragu la. Waaye nag saa boo si jógee rek li ñuy tuddee làpp dafa lay daal di war. Bu ko defee juróom-ñeenteel ba mooy nga am ndox. Bu fekkee ne nit ki waxtu julli jot na te amagoo ndox, mënagoo laab, wala amoo pàkk mënagoo laab, te man lam yajid maa an wala mutayammaman fa arbatul aqwaal yahkini madhab yusalli wa yaqdi aksu ma xala malikit ba mu jeex. Ñii ne dana fay, dana julli, dana fay. Loolu mooy safaanu lu Malik wax. Malik ne du julli du fay. Ñii ne day julli fay, ñii ne du julli du fay. Ñetti wax yooyu moom moo ci am, la ca asbax wax ak la nga xam ne la ca dégg nga ashab wax. Kon bu ko defee boobu mooy juróom-ñeenteel ba. Kon képp koo xam ne ñaar yi ñàkk nga ko, laab wàcc gum na la ba ba nga koy amee, yow amoo ndox, amoo pàkk, mën a gum ngaa muñandiku ba ba ngay amee kenn ci ñoom ñaar. Su fekkee nag amoo kenn ci ñoom ñaar nag, boroom xam-xam yi am nañ ci wuutee ndax dafay julli dafay fay, wala dafay ñàkk julli du fay, wala dafay julli dafay ñàkk julli bu paree fay. Yooyu yëpp am na ko ci ñu ko daan saddeel yëpp ci koo xam ne bukki daf koo tongal ci kaw garab, amul fu mu jullee, amul ndox, amul dara. Ñu ne day jullee nag mu ne rek bu wàccee fay, ñi ne déedéet dafay ñàkk julli rek saa bu wàccee fay, ñi ne boobaa du julli du fay ndax waxtu génn na. Fukkeel ba nag mooy alqudratu alal fi'li, mooy nit ka na man na am kàttanu def lañ koy sant. Kon bu fekkee ne yow sant nañ la laab, waral nañ ci yow laab, waaye amoo kàttanu laab, kon kay laa wàcc na la ndax amagoo kàttan nga. Kon fa tabaarakallaahu lii lañ leen indiloon ci li nga xam ne mooy li ñu tuddee laab. Bu ko defee insha allahu rabbi buñ duggee ci li nga xam ne mooy buntab lu ñu tuddee njàpp ak la ca aju insha allah bu beneen yoonee, danañ gën a leeral lan mooy faayidaay laab, lan mooy njëriñal laab. Ndax wax naa la ca njëlbeen gën a le, suñ ne laab rek dañ koo itlaaqal. Nit mën naa laab kese te du mën a julli, waaye nit mën naa laabit ci jëmm te du mën a julli ngir ñàkk makaan, wala te du mën a julli ngir ñàkk yére. Yooyu noonu yépp xeeti laab la. Bu ko defee nag julli nag saa boo laabee laab ak julli rek dafay yóbbaale laab yépp, ndax bu boobaa sa jëmm set na. Bu ko defee it ndax sa jëmm mën naa set te doo laab laab ak julli te doo jàpp. Bu ko defee nag faaw nag nga jàpp, jàpp loola mooy tax laab nga mën a laab laabal julli mu yóbbaale laab ak jëmm. Kon incha allahu rabbi dafa mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Ñu ngi dellu di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp incha allahu rabbi. Comme nii lañ koy toppee rek ci li ñu tuddee fiqhul ibadat, di ko jàngale charta par charta incha allahu rabbi ba la soob Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci rajo Diine ci FM wala yaa ngi ñuy topp ci site internet Nguer TV, ñu ànd ci ak suñu professeur Omar Samb. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di delluwaat rek sant ak ngërëm ak ñaan ak Cheikh Mouhamadoul Hadi mi nga xam ne mooy ci taxaw rajo bii di Diine ci FM 99.3. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ne incha allah maratan uxra beneen yoon ci aljuma ci waxtu wi incha allah. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.